Aay jooju ma jàngale wa taawanu jooju dafay làmboo mboolem masaalihul ibaad, maanaam njariñ yi li mën a jariñ jaam bi lépp ci àdduna, moo xam ci seen dund, moo xam seen dellukaay, moo xam ci seen biir, moo xam seen diggante seen borom subhaanahu wa taala. Ndax benn jaam mënta ñàkk ñaari xaala yooyu, mooy warugar diggam ak boroomam ak warugar diggam ak ay moroomam. Su dee warugar diggam ak boroomam, diggam ak bindeef yi, mi ngi ca ànd ak jàppalante ak dëgëralante. Kon la war ci moom mooy ak ab àndam ak booloom ak nit ñi, mu nekk sabu dimbalante ci luy gërëm loo Yàlla subhanahu wa taala ak topp ko, nga xam ne mooy xaayatu saadati abdi wa falaax yi, moo ci leen jaam bi mën a amee texe gi àdduna, ci la mën a itam texe àllaxira. Te saada mun tam lu may ci moom dimbalante googu. Te lu mooy albir wa taqwa, ñaar yi nga xam ne dafa dajale mboolem lépp diine. Bu dee màndarga dimbalante ci njëkk ragal Yàlla nag yu bari la, dañ ci tudd yenn. Màndargam njëkk mi mooy dimbale aji tooñ ak dox diggante aji tooñ ak tooñ ga. Dimbale ku ñu tooñ, kay tooñ nga dox diggante ma tooñ ga. Loolu nekk lu ñu digle, ndax yonent bi saa su daa waxoon ne unsur axaaka zaliman aw mazluma. Xila ya rasulallah, hada nansuruhu mazluma fa kayfa nansuruhu zalima? Xaala taxutu fawqa yadayhi. Rawahu al-Buxaari min hadisi Anas. Na nga dimbale sa mbokk, moo xam daa tooñ, moo xam dañu ko tooñ. Ñu ko yow mi Yàlla yónni, ñu de xam nañ nu ñuy dimbalee suñ mbokk suñ ko tooñee, waaye su tooñee nu ñu ko dimbalee mooy da ngay téye ci loo xam xamal ko yaa tooñ, mooy dox diggante ma tooñ nga ne ko yaa tooñ, ba léegi bu ñu ko defati. Kon dimbalenteeg ñi ñu tooñ ñi waru gar la kemtulaayil kàttan, waaye dox diggante tooñ kii tooñ ak ay ak tooñ, ma dox diggante tooñ ga ba tey waru gar la, ndax lislaam dafay fegal jullit bi, ma da koy aaral xàqam mu di ci jot waxtu nekk, te loolu lu ñu yoonal la. Bàyyi ñuy tooñ ne ñuy wéy di tooñ rek ñu seetaan leen dafa bokk ci dimbalante alal ismi wal udwan. Su fekkee ñay tooñ ña ngi leen bàyyi ñuy tooñ rek, kenn dox diggante tooñ ga, day tàbbi ci dimbalante ci luy jur bàkkaar wala mu jur noonu tamalu terwal ci ay bi. Ñaareelu màndarga mi mooy ixaasatul malhuuf wa tafriju kurbati makrub, mooy xeetali ko ne ci jafe-jafe ak wuñ ñu njàqare ko ne ci njàqare. Loolu bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag, ñu di ci jaamoo Yàlla ngir li Buxaari yu Muslim solo ci xadiisu Abi Hurayra radiyallahu anhum ne Yonent bi saa sallam nee na: man nafasa an muminin kurbatan min kurbi dunya nafasa llahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyamati, wa man yassara ala mu'assirin yassara llahu alayhi fi dunya wal axirati, wa man satara musliman satara llahu fi dunya wal axirati, wallahu fi awni ma daama al abdu fi awni axi. Rawahu Muslim. Nee na képp ku wuññil ab jullit njàqare ci njàqare àdduna yi, Yàlla wuññil ko ab njàqare ci njàqare bis penc yi. Ko jàppandalal ku ne ci jafe-jafe, Yàlla defal ko jàppandal àdduna ak àlaxira. Ku suturaal ab jullit, Yàlla suturaal ko àdduna ak àlaxira. Yàlla daal mi ngi sax ci di faj aajo jaam bi li fekk jaam baa ngi dox ci aajoy mbokkam. Li fekk yaa ngi dox ci sa aajo mbokk, suñu Boroom mooy féetewoo di la faje sa aajo. Jël na ci Abi Hurayra ba tey wax ne Yonent saa sam nee na képp ku jéggal ab julit bu la tooñ, yow Yàlla jéggal la sa rëcc rëcc. Man aqaala musliman aqaala llaahu asratahu. Màndargam ñetteel itam mooy jariñ nit ñi ak dimbali leen ak faj seeni aajo, ndax li Yonent saa sam waxoon ne Yàlla du dañ dina ci aajo jaam bi di ko faj li fekk jaam baa ngi sax ci dox ci aajo yi mbokkam. Laa yazaalu llaahu fi xaajatil abdi maadaami fi xaajati axi. Rawahu Abu Dawud wa Ahmad. Ak li mu wax ne képp ko dox ci aajo yi mbokkam, Moo gën ci moom li'tikaaf 10 at. Te ne ku li'tikaaf benn bis rek ngir sàkku jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla doxal diggante ma sawara 70 baraas yoo xam baraas bu nekk dana toll ni diggante penku ak sowu. Te neen nag dox ci saaju mbokk moo gën nga li'tikaaf 10 at. Kon dox ci saaju mbokk kon lu am solo la. Rawahu Tabarani wal Hakim. Kon àgg nañ fi war a yëgte jotaay bi. Kon ñu ñaan suñu boom mbool defal tawfiq, bool nu xiir ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.